Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Kenn ku nekk ab nuyoo akub ziyaar bu méngoo ak wàccuwaay bi la suñ borom jox. Noo ngi ciy jiital kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñ borom dolli koo sàmm, dolli koo aar, defal ko fan wu gudd ba li mu yéene suñ borom defal ko ci lu kawe njortam, dem ànd ko ak taalibe Sëñ Tuubaa yépp. Noo ngi ñaanal mboolem jullit yi fuñ fi man di nekk ci pàkk suuf yi. Ñu ngi ñaanal ñëpp yërmande suñ borom ak njëggalam, barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci jataay bi nu fekke, ndax bokk yi fekke ak tal ak atte ak fay jëf newut ci loxoy kenn, ci loxoy Yàlla rekk la ne. Loo fekkee sun borom la soob, boo ko fekkee te tal ko sun borom la soob, bu ëllëgee sun borom mooy àtte te mooy fay. Yooyu nu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla itam ci njaboot giñ ko àndal. Noo ngi dalal sunum xel bu baax a baax, di rafetal sunu njort, di gën a yokk itam sunu yitte, ndax jataay bi ni mu demee mooy ay ndaw rekk ñoo ko composé, boroom kawar yu ñuul yoo xamante ni boo doon tànn ñi ci ëppal 30 at jëm kaw ñu néew la. Loolu nag dal na am xel, rafetloo na njort ci li nu jëm ci sun kanam, ndax lépp looy def te bëgg mu sax, def ko ca gone yi ak jigéen ñi. Waaye mbir mépp moo gis ñu yëkkati ko nga séen ca borom bi jaaw yi kese, xamal ni du sori, léegi mu taxaw. Waaye mépp mbir moo xamante ni ay gone ñoo ko porté, muy ay góor ak jigéen, boo amee loo cay def, booy boo nga def ko ci, xam ni ca kanam rekk la jëm. Kon noo ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay yi, di leen sant itam ci yitte ju kawe ji, di leen sant bu baax a baax itam ci pasteef bi ak pas-pas bi, ndax naga ni waroon naa fekk ngeen nekk ci leneen, te bu boobaa it dañuy xam ni yëf yi gone la, waaye deesu ca man lu bari. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi leen suñ borom xiiree ci yëngutu bii muy ñaanuk way dawlu yi. Nu xam ni yëngu bi Yàlla kese moo tax. Bokk ya nekk ca barsàq moom, lépp lu leen di waay defal, benn intérêt àdduna amu ci, ndax moom duñ fi del siwaat ba di la jottilu cant, du ngeen fi dajawaat ci programme ñu di la sant. Kon lu leen waaye di defal, Yàlla rek moo tax, ndax ma neen ngeen organiser cant sëñ diw wala cant kenn ci niti àdduna yi, joxe ci invitation programme, mu doon ab raj-rajloo akub sumbuxloo boo xam ne moom la jamono bëgg, waaye du am njariñ. Waaye jataay bii moom noo ngi ci am xol bu sedd bu baax a baax, di leen ci ñaanal Yàlla mu yokk leen ci fu ngeen foogul woon, Yàlla guddal fan yi te yokk wërsëg yi ak wér gi te nangu liggéey bi, barkeb Sëñ Tuubaa. Mu doon jataay yu am solo yu mat a bàyyi xel, te mooy fàttaliku bokk yi nga xamante ni sun borom daa dogal ñu jiitu, te bokk yi nit ku faatu moo ku lab ci géej ñooyam. Ki labut lim man ci ki lab, kuy dund mën na ko ci ku faatu. Kon ñaan lu am solo la. Isid du'a Yanfau mayitan fi lqubur wa yanfau alxaya wa yujibul ujur. Bi ci des mooy bokk yi nu maase xam ne mboolem koo dégg ñu ni la ma nga barsàq, soxla woon ak ñaan. Koo dégg rek ñun la ma nga barsàq, bul sikki sàkk ci ni soxla wut ak ñaan, soxla na ko. Am konte ku dul soxla mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na jullit bi gën a nay ci jullit ñi mooy jullit boo xamee su déggee saw tur du julli ci man, mooy du wax sallallahu ala Muhammad, maam du def benn salaatu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te salaatu ak ñaan la. Kon jullit bu soxla woowut ñaan amut, déedéet, ñépp a ko soxla woo, ndax yërmaane Yàlla daa yaatu, te lum la ci wan lam la ci nëbb ko ëpp, te da koy joxe rek. Kon ñaanal bokk yooyu yërmaane suñ borom, loolu yay na. Beneen bi ci des itam mooy bokk yi, képp koo dégg ñu ne la heure sàngam lañ koy denc, na la wóor ni réccu na. Koo fa dégg nag ñu ne la heure sàngam lañ koy jublu, na la wóor ni réccu na. Fee moom lu la waay mën a wax mooy ku fa gontu dem mbaa nga xëy yendu jëfa, soo àggee li ngay jëkk a def mooy réccu. Looy réccu mooy su fekkee ci lu baax nga newoon, la ngay réccu mooy lu teewoon nga yokk ko. Su fekkee ab safaan nga nekkoon, la ngay réccu mooy lu la ca dugaloon. Kon am na bokk yu fa nekk yoo xamante ni nii suñ del siwaatoon lañ newoon ci lu baax, danañ ko dolli bu baax a baax, dañ gën a góorgóorlu. Waaye am na ñoo xam ne buñ jël siwaatoon lañ nekkoon ba dee, Yàlla xam na ni kenn du leen ci séenaat. Ndax nag fii ci àdduna daa wuute lool ak àllaaxira, wuute nañ. Moo tax toujours may faral di wax ni mbooleem ñi tëdd ci bàmmeel, boo leen dekki woon, suñ borom dekkaloon laaj leen, xam nañ ni lañ fa fekk ak liñ doon waxtaani fii bokkut, wuute na lool, wuute na torop. Wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaat walaw suwaatan nag la wax. Sëñ Tuubaa nee na mboolem ñi tëdd ci biir suuf, koo ci fëggoon laaj ko loo gën a bëgg, mooy del siwaat àdduna. Koo fëgg rek la wax, laaj ko del siwaat àdduna. Walaw suwaatan la wax nag, donte as caala su tuuti du ko xeeb, su dikkaatee dana ci fàggu aw yiw woo xamee su delloo dana ko doy sëkk. Waaye bokk yi, sun borom moo diggée ni ku dem doo dikkaat, dem dellu si bokku ci. Ku dem dem nga. Ñu bàyyi xel bu baax a baax itam ni bokk yi fee ñu nekk mandat de dépôt la, mandat de dépôt la. Ku la wax ni nga diwa nga àjjana, daa yéene bu bis pencee ba suñ borom àtte jaam yi mu dem àjjana. Ku la ni diw boo ma nga sawara, daa yéene diw moomee bu suñ borom àttee mu dem sawara. Waaye ñaar yooyu benn ubbeeku ci buntam. Min waraihim barsaqun ila yawmi yub'asuna. Nit ñaa ngi ca barsaq tëdd di négee, tëdd di négee. Kañ la ñuy nekk? Bis penc mooy bu sun borom dekkalee jaam ña, booba la ñuy xaar. Kon jugement amagut ba ñuy xam kenn kenn fu mu jëm. Koo fi naw ak lu baaxam, ñaanal ko Yàlla ak mucc, ñaanal ko Yàlla ak mucc bu baax. Ndax sun borom moom li mu wax mooy xadd aflaha man zakkaha wa xadd xaaba man dassaha. Bakkan bi moom képp kuy góorgóorlu ba mu sell sa gannaaw bandang.
Waaye ku ko tilimal danga ko réccu bu baax a baax. Moo tax mu ne innal abraara la fi naim, mooy ku góorgóorlu teg sa tànk ci lu baax di góorgóorlu, soo àggee da nga xam ni suñ borom a la gën a baax. Waaye wa innal fujjaara la fi jahim, mooy bu fekkee ak banditisme ngay jaayit, boo demee da nga fekk ni suñ borom a la ëppale lépp. Boo àggee da nga xam ni sa yoon nekku ci. Kon mat naa bàyyi xel bu baax. Kon war nañu góorgóorlu ci bàyyi xel bokk ya dem, ci jàng alxuraan, yéene leen yool ba. Alxuraan dañ koy jàng, yoolub jàng ba ñu yéene ko bokk ya dem. Dañuy jàng xasida, yoolub jàng ba ñu yéene ko bokk ya. Sarxe sunu alal, yool ba ci sun borom di fay, ñu yéene ko sun borom defal leen ko ci seen téereb jëf. Lu am solo la torop. Ginnaaw boo xamante ni ñi sun borom yee, muy sunu nit ñi nga xamante ni jege nañ seen borom, ba léeg-léeg sun borom yenke leen mbir, moo xam ci lisaanul xaal lay waxe ak ñoom, moo xam ci jenneer lay waxe ak ñoom, moo xam ci gént lay waxe ak ñoom. Wala fii nag léeg-léeg nga dégg ñu ni Yàlla waxut kenn dara, ma ne loolu moom du dëgg. Yàlla waxuma dara nag ku ne sañ na ko moom, waaye waxul kenn dara moom. Am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi xam. Wattaqullah yuallimukumullah, sun borom a ngi leen di xamal loo xam ne ñaari feggu ëmb ko. Ñooñee nag léeg-léeg ñoo nii labiré ci taxawaay yu ñu war a taxaw ci bokk yooyu yi nga xamante ne ni ñoo dem. Barab boobee ñu nekk day barab boo xamante ne ni loo fa yóbbaalewut, yóbbante wuñ la ko fa, amoo ko fa. Du barab boo xamante ne nii mënees na faa tappale, du barab boo xamante ne nii mënees na faa triyande, du barab boo xamante ne nii mënees na faa jaare ci genn wet ba am fa dara. Wa anna laysa lil insani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Wala bokk yi dañoo jàpp ni Yàlla day waxantu rek. Mat naa bàyyi xel bu baax. Moo tax ñaan yi jullit ñi di ñaan day am solo torop ca bokk yooyee, surtout nag ñaan yoo xamante ne ni ñaan yu àndul ak ngistal la. Jullit bu fàddu boo xam ne yaakaaratoo benn intérêt ci moom, nga toog ci barab yéene suñ borom jële ko ci jafe-jafe yooyu mu nekk, wala suñ borom yokk ay xéewalam, yokk yërmaaneem, lu am solo la. Am na ku doon wax Seexul Xaddiim ni ko dama bëgg a gudd fan. Sëñ Tuubaa ni ko gudd fan ñaar a koy maye, mooy ñaanal ñi dem, li la Yàlla dénk ci wërsëg nga nangu koo bokk ak ñi fi nekk. Ñaari ñaan yooyu yi lay dal du rate. Ñi nga bokkal di dund ci àdduna te saa yu seen bët xonqee buñ geestoo yam ci yow nga def ca la nga man, waxtu wu ci nekk ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fii, ndax foofu yi nga leen féete. Ñaan yii ñuy def itam jëme ko ca bokk yooyee nekk barsàq, ñoom it waxtu wu ci nekk ñu ngi ñaan suñ borom noonu it ñu yàgg fi ba mën leen a ñaanal, ndax bu ñu leen fekkee ñaan gi dagg. Kon ñaan am na solo trop trop. Gannaaw boo xamante ni nag boroom xam-xam yi ñuy nettali ci ay yenn ci ay xew-xew yu fay am te jublu ca soññi njaboot gi ngir ñu gën a yokk seen yitte, gën a feddliwaat seenu laxasaay, Ci fàttaliku sunu bopp, fàttaliku itam bokk yooyee dem, ndax ñun ñi ñëpp dee dong la ñuy xaar, mooy rendez-vous bi gën a wóor. Beneen rendez-vous boo fi mën a am mën naa faussé ba mu des dee. Ñun ñëpp moom la ñuy xaar te kenn xamut kañ la. Feek 2 minute ñun ñëpp kenn xamut ci luy xew, te situation bu ne mën na am na, ndax ki koy def mën na ko te coobareem la koy def. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci sunu tuxoo fii jëm ci beneen barab boo xamante ne ni sunu borom nun la ko waajal. Ñenn ci borom xam-xam yi di wax solo su ñaan am ak ni mu mën a décanter ab situation, ndax bokk yi fële moom jafe-jafe yu lépp fay am, jafe-jafe yépp fay am, ndax barsàq moom mag ñi biñ koy tekki dañuy bersam sàq. Bersam sàq mooy la nga fay dunde, looy am la yow kepp, mënoo caa yàkkale, mënoo caa maye. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon ni ñaar dana fa xew: fooyu ak mawu. Mawu mbëtt koy def, waaye ni mbëtt di def dana am barsàq, mooy tëdd ci sa mpax ni selaw, doo am dara loo consommé. Wala fooyu ci sa biirum pax mooy yor tuuti jëm ci taraay boo xamagut kañ lay jeex, te li nga yor doyu la. Ñaar yooyu yëpp sëñ bi nee na dana fa am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nu ni nit bu fi bàyyikoo téeréeb jëfam tëj nañ ko. Loolu day tekki ni kenn ku ci nekk ci ñun am nga téere boo xamante ni actuellement mi ngi dox, te ñaar ñi ko yor duñu tricher, raqibun wa atid, kenn du ci tricher, kenn ragalu ci, te mënoo cee ger kenn. Yaalamuuna ma tafaaluun, li ngeen di def xam nañ ko. Soo ko nëbbee ba nit ñi xamuñu ko it, ñaar ñooñi moom ñu ngi koy xam. Léeg-léeg ma ne gars yi bu 3 heures du matin jotee, ku ci nekk ci sa biiru mbalaan di lëx-lëx it, Yàlla xam na la nga fa nekke. Bu dee lu jub xam na ko, bu dee lu dëng it xam na ko. Te bàyyi xel ni bisa ngi ñëw boo xamante ni yawma tubla sarairu, secret yooyu nga xam ne dafa loxu woon, dafa nëbbu, danañ jàpp ci saako bi, juutal coll bi, yëlëb ko ca pénc ma. Bañ ko waxee nag, benn waay daa yuuxu daal ni ay ci Alxuraan yépp booboo ko ci gën a tiital, mu yawma tubla sarair. Ba mu yàgg mu wëcc bopp bi, sëgg xool kanam gi, ni ko ngal la yow bu boobaa. Mooy daa jubut, tegewut ci yoon, yorub goppam te bayut fañ ko bayloo. Moo tax moom mu tiit, sëgg xool boppam, ni ko ngal la yow bu boobaa, waaye ngal la moom. Mat naa bàyyi xel bu baax. Moo tax nu war a góorgóorlu ca sun bokk yooyee ñu fa am, ci sax dàkk ci ñaanal leen gannaaw sëlmaluk julli gum man di doon. Bu nu jamono fàbbi, bu nu yitte yi yóbbu ba doon ko tal. Am na ñoo xam ne day keroog bañ leen fa yóbboo, bokk ya leen fa yóbboon booba lañ leen fàtte, waxatuñ seeni wax. Am ñoo xamante ni lañ fa yóbbu woon ci aw yiw bariwut. Kon jeex na, soxla woon nañ ku leen dimbali, ku leen xettali, di leen fàttaliku ci ñaanal leen yërmande yi suñ borom ak njëggalam. Lu am solo la. Waaye nu bañ a fàtte sunu bopp ci lépp loo xamante ni dañ ñu lu baax la, ñu def ca lañ man, bañ a topp àdduna. Bu nu àdduna wor, bu nu workat bi wor, te mooy seytaane.
Mbokk yi, bu nu àdduna war, àdduna ay gént la de. Gis nga ndaw gii ngeen am, kàttan gii leen suñu borom dénk, ak cawarte gii mu leen jox, ak tuut si ngeen di am ci seeni poos, tuut ci kanam yooyu yëpp day manqué. Tuut ci kanam rek bët yu lëndëm a ngi ñëw, boo tiimateem am mbind lépp def wenn rëdd. Tuut ci kanam nopp yu naqaree ngi ñëw, bu nit di wax ak yow nga ni ko waxal ca kaw. Tuut ci kanam say nelaw day manqué, bala ngaa nelaw ñaari wat xaaju guddi nga yeewu deetoo gëmmaat bët bu bët di set. Tuut ci kanam yaram wu sedd wi day dañ, saa yoo xëyee am looy jàmbat. Loolu ñaan ku dëkk ak mag dee ko wax mbaa yaa ngi tane, waaye mag moom du wér. Yooyu yëpp a ngi ñëw, tànk yu naqaree ngi ñëw. Yooyu yëpp ku dëkk ak mag war caa mën a jàngi àdduna. Ndax mag moom yi nga dëkkal nga xam ne buy jóg day sukkootu lu yàgg door a siggi taxaw, ba mu yàgg mu door a commencé ñot ñoti di dox. Kuy wax mën naa la waxal ca kaw, boo yëngatoo mu ne ana kooku kumu, doole jii la Yàlla dénk yoroon na ko. Ndax def na fañ ko ko defloo wala defu ko fa, loolu problème am la. Waaye nun ñi nga xamante ni nun yor tasaaroogut, nan ko takk mu doon say ñu fas ko yéenee jaamoo Yàlla. Mu góorgóorlu bu baax ci jàng alxuraan, jàng alxuraan. Mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun man daa am jukkib alxuraan boo xam ne bis bi set saa yoo xëyee jàng. Ku man 20 isib par bis na koy def, ku ko mënu te man ab subo na koy def, ku ko mënu te man ñaari isib na koy def, ku ko mënu te fekk sabis ma ba suuf nga man saa yoo xëyee jàng ko te Yàlla tax. Sëñ Tuubaa nee na ku bëgg a jege Yàlla del sax ci jàng alxuraan, te waxantuwut de, boppam it taxut ñuy wax ne moom na nga ma nga ca. Ku bëgg a mucc ci biir bàmmeel na saxal salaatu ala nabi. Mbokk yi, yomb na, ku ne na wutu kurus te wutub lim salaatu boo man taqoo ko te sax ca sa kemtalaayul kàttan, yàqut dara ci liggéey bi. Sëñ Tuubaa ni ku bëgg a mucc ci biir bàmmeel del saxal salaatu ala nabi. Mbokk yi, nooy yi ñu am muy perte di dem ci lu amul njariñ, ñun ci loolu lañu war a taxaw seetlu. 24 waxtu mooy bis. Nu xool bis boobu nun li ciy dem te amut njariñ, nu fexe ba di ko def fu am njariñ. Maanaam évaluation jot na ci nun, kenn ku ne xool sa programme du jour ni nga koy dundee, ndax noonu la wala du noonu, ndax daa jar ma teggi sama tànk arrière wala ma feddaliwaat sama laxasaay gën a avancé. Ndax soo ko deful bu ëllëgee tuuti ci kanam loxo dana dem gémmiñ te du yóbbaale tib. Te mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Bu nu àdduna nax gaa yi, loo wax ñun la damay xaar ba ci kanam, kañ la kanam ak kon la da nga fekke ci kanam, ku la ko wax. Boo ca rafetee njortit, amal ñaaw njort gu toll ni ki nga ko séqal waxu la dara te mën naa doon léegi. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Yàlla dafa kiimaane. Daam benn sëriñ bu joxoon ay gàttam ay goneem ni leen dem leen sàmmi. Gone yi dem sàmmi ci àll ba fàtte fa benn ba. Biñ ñëwee ñu bëgg koo waar naa ko yow kay ni nga toll ci Yàlla moom sab gàtt moom till du ko lekk. Mu ni leen waaw kay, Yàlla moom yi ngeen di tudd moom laa ci wóoluwut, ndax boo demee ma nga ak till gu réeragut te mën na ko jox te du mujj fenn. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Boroom kàttan la te sañ-sañam lay defee, faalun li ma yurid, te desu ko woo fenn. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee nag nu xam ni ay nit lañ te boroomi xel lañ, ñu jëfandikoo sunu xel yii. Ni ngay jëfandikoo sam xel mooy lu la nit wax da ngay xool ba xam est-ce que lii mu lay wax mën naa ne wala mënta ne. Ndax suñu borom kat borom xel yi lay wax.
Waxee ba pare, afala taxiluuna rek la cay teg, wala afala tafakkaruna, ndax du ngeen xalaat. Boroomum xel it la togg jëf. Am xel moom bu fa nekkatul, Yàlla topp la dara. Kon nañ jëfandikoo suñ xel yi ba xam ndax am nañ kuñ jàpp ne am na kàttanuk Yàlla ni nii la, mu ni ko du nii. Xalaat leen ci bu baax a baax, ndax am nañ kuñ jàpp ne am na sañ-sañu bu suñ borom ne nii la, mu ni ko déedéet, du nii. Ndax am na? Amut. Ndax am na koo xamante ni daa société ak suñ borom ci nguuram gi, koo xamante ni bu suñ borom jëlee décision te d'accord, décision ba du jàll? Ndax am na? Amut. Mbokk yi, bu Yàlla jàllee, koo séenati ab jaam la. Bu Yàlla jàllee, koo séenati ab jaam la. Kenn àggut ci darajey buur. Kenn nag du kenn ku sa xel mën a daj ku àgg ci darajey buur, amu ci. Bu Yàlla jàllee, koo séenati ab jaam la. Jaam ñooñu it benn xeej gi dong la am, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Képp mooy xeej jub suñu borom. Wa huwa alkarimu allazi laza alkiramu bihi lama dara annahu faaxal wara karama. Moom mooy ku aji tedd gi, mooy borom teraanga ji nga xamante ni ku amub cër ci moom nga ko jële. Amul keneen ku am laneen foo xam ne faneen nga ko jële. Ci barkeem ak tedd gaam ci la suñu borom di séddalee cër. Loolu la Yàlla dogal, te mooy ak na melam. Kon nañ bàyyi xel ni daa am jataay yu nekk ci kanam yu ñuy xaar, te ala kulli xaalin danañ ca àgg. Newut ci sunu gannaaw. Bu newoon ci sunu gannaaw nga ni fekkewuma ko. Bu fekkonte ni nii aw lay am na, nga ne stan, waaye lay daa amut. Ku juddu repp nga. Loolu moom signature ba daw na ci ba pare. Ku juddu repp nga. Mboolem doomu aadama yi ñëw ci àdduna, ku fi jaarut ci ab ëmb nekku ci. Aadama ak Xawaa dong ngay wax, soob suñ borom mu bind leen te jaarewu leen ci ëmb. Nun ñi fi des ñépp ci melokaan woow yi lañ jaari ñëw àdduna. Lanu koy génne it mooy ñu xëy say bokk ni ko siggil ndigaale, mooy dee. Kullu man alayha faani, kenn ku ci nekk sa bisa ngi ñëw. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Dee nag lu garaaw a garaaw la moom, loo xamante ni moom kenn mënu koo expliquer moom. Sëñ Mbàkke Soxna daan wax ni dee moom lu mu la jege jege rek, bu dul yow a garaawut, waaye bu dee yow moom amul explication moom. Kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Day doon lu xam ni sun borom da caa yaatalul kenn. Kumpa la gu tar, ndax boo gisee gaa yi ñemewuñ ko mooy ñàkk xam lu ñuy fekk. Daal la mu de rek fi mu toll nii gaa yi kon Yàlla na nga gudd fan, mu ne amiin. Kon Yàlla na nga fi yàgg, mun la amiin. Bu yàggee xaritam ngay doon, te ku la ciy naab danaa la fii àdduna du kër. Waa du kër, te ñun ñemewuñoo dem ca kër ga. Koo ci wax danaa la àdduna du kër, muñal, fii dañ fee jaar rek, kërug coono la, kër la goo xamante ni nii kërug naqar la, moom dañ fee jaar di jàll. Te kenn ñemewut a dem ci kër ga. Kon Yàlla na nga dee fi mu doon buy limi noonam yow lay boole. Yàlla na nga dee mooy Yàlla na nga dem ci kër ga. Lu tax ñemewuñ ca kër ga? Li tax kenn ci ñun ñaanut Yàlla fi mu doon ni gaaw a dem ci kër ga? Te kër ga ñun la amul joxe dépense, amul màggat, amul wopp, amul gëmmentu, amul xiif, amul mar, amul coono, amul gis reegal, te gaa yi kenn bëggut a dem. Nañ seetaat suñu bopp rek lu nu tax a ragal. Te ñun ñëpp a ci yem nag fi mu doon ni, kenn ku ci ñeme dee amul. Koo ci gis fi mu doon ni mën nay wax ni diwaare dee nangam ak nangam, waaye fi mu doon ni boo ko wopp nee saraax mu commencé yónnee, nañ ma demal ci sëñ diw wutal mag ñaan, te ngeen maa yóbbu hôpital ba xam, voilà.
Yooyu yëpp mooy bëgg fee des rek. Kon mat naa bàyyi xel lu tax nu ragal ko, mooy ñàkk a tege ci aw yoon. Ak it kumpa gu fa ne goo xamante ni xamuñu, ndax ñi demoon ñëpp kenn delsiwut, ñi demoon kenn delsiwut. Te li lay xamal ne Yàlla xarala mooy ba mu bindee àdduna ba léegi ñaata milliards ci doomu aadama ñoo faatu, waaye doo dégg coow. Ñëpp kenn ku ci nekk sa ravitaillement fa nga tëdd ak la ngay jas ak yooyu yëpp suñ borom a ngi koy jëflanteeg yow, te benn embouteillage xewut. Adduna su tuuti si coow leen lu kur kenn mënu ko régler, mooy kenn ku ci ne jàpp ni yàgg na yeewu sa morom. Waaw, loolu tax coow li bari. Ëllëg nag kenn koy lijjanti, moo tax du lëj, Yàlla moo koy lijjanti. Su ko defee nag yi ñuy xaar tem ne ci kanam, yooyu moo mat a bàyyi xel. Te mel ni néew na ñu toog ci jataay yi di ko waxtaane, dañ koy tëb, dañ ci anticiper. Soo koy wax itam dañuy diaboliser bopp société bi. Liñ lay xoole mooy ku tàng lañ lay xoole, koo xam ne lu naqari dong ngay wax. Ma bu fekkente ne ni nettali waxi suñ borom, nettali xadis, nettali waxi Sëñ Tuubaa mooy tàng, boobu tàngoor neex na. Su fekkoon di kiy wax danaa leen sama xalaat mooy nangam, wala man nii laa ko gisee, bu boobaa ñu wax. Waaye bàmmeel moom ñun ñëpp mu wóor na ne mënuñu caa mucc, faaw ñu dugg ci, faaw ñu dugg ci, mënta ñàkk. Même boo deewoon cim ndox it moom fa nga ne foofaay sa bàmmeel, bu la rab lekkoon it jàppal ni foofa mooy sa bàmmeel rek. Waaye bàmmeel moom mënoo caa échappé, faaw nga dugg ak duggin wañ cey dugg. Noonu nan bàyyi xel fi mu doon nii fii ñu nekk, armeel yii ñuy yàlla di dem ak a ñëw, sunu bokk yii di fi bàyyi ko, melokaan wi ñu leen di yóbboo, te mu wóor nañ la yow mii doo ci mucc ci melokaan woowu ñu lay yóbboo. Ndax yow yaa ngi waajal sa bopp? Est-ce que yaa ngi bàyyi sa bopp xel? Da ngaa defe ni yow dañuy takk di yóbbu rek, bis bi seen ngay gunge te kenn du la gunge. Sa bés a ngi ñëw, mat naa bàyyi xel. Yóbbin wu ndeysaanu, takk say tànk, takk say loxo, ŋaaw sa bopp, jëlub morsa lamas, takk ba mu dëgër, yanu yot borom doole joo xamante ne ni kenn xamut kàttanam fu mu yem. Te am néew nag weesuwut nag Yàlla ki la doon tooñ a ngi nii rek, waaw, Yàlla na nga ko jéggal. Su ko mënee baax na, bu ko mënut it kenn du ni ko lu tax. Dañuy rafet njot rek nag ni fi mu doon nii, saa yuñ ko pardonné woo dana nu pardonné rek. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga tiim pax mi, xool ko, analyser ko, jàngat ko, xoolaat ko, mu wóor ma ni man mii taxaw tiim pax mi fii laa jëm si. Nga xam ne man wóor na ma ni xalaatatuma kii dee moom, saa bopp laay xalaat ba xam, ndax wóor na ma ni bis bi dana ñëw. Te nii waa ji ñàkke pexe, ma noonu laay ñàkke pexe man, te ma xam saa bopp nag. Lu ma nit ñi xam-xam ak yaakaar ju nit ñi mën a am ci man, man xam naa saa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira. Te léeg-léeg nag doomu aadama nit ñi jay koo jayee jay ba mu fàtte, jàpp ni nit ñi li ñuy wax dëgg la, moom moo xamul boppam. Fekk nit ñi li ñuy wax du dëgg, moom li mu xam ci boppam looloo wér. Waaye doomu aadama léeg-léeg dañ koy jayee jayee jay ba mu jàpp ni moom daa xamut boppam ndekete, waaye nit ñi moom li ñuy wax du hasard. Te fekk nit ñi li ñuy wax seenu rafet njort la ñuy waxee, waaye yaa leen gën a xam sa bopp. Wala dañoo jàpp ni yii suñ borom di nettali, wala léeg-léeg li nga xamante dana ñëw ci xadis wala borom xam-xam yi te muy xew ci biir bàmmeel, wala dañoo jàpp ni loolu du dëgg. Dama jàpp ni nit ñi bàyyiwuñ xel loola, bàyyiwuñ xel loola. Pax mu sew moom yii nga xamante ne nii ak wet dong nga ci mën a dugge, te boo doon dund sax buñ la ci yebale, buñ la ci yebee tëral la ba pare, buñ la mayut loxo bëgg nga génn, doo mën a génn. Waxantuma laa nag ñu takk sa cër yépp dugal ci biir, da nga fa gis loo xamante ni nii kenn gisu ko, yow rek yaa ko gis. Moo tax ñu ne amma yatasaaluna, nit ñi lu ñuy laajte.
Ku dee danga ci xam dara, ku dee da nga xam Yàlla. Fii ci àdduna moom mën nañu tàttani, waaye wallaahi alaasim, képp ku ci dugg ci biir bàmmeel, looy wax ba ni sërëx ci biir, da nga xam ni lépp dëgg la. Daana la leer naññ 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 ni lañ la doon wax lépp dëgg la. Bu boobaa nag lan moo fay sax? Law kunna nasma aw naqil ma kunna fi ashaabi sha'ir. Suñ doon góorgóorlu wala nu amum xel, doon bokk mukk ci waa sawara. Waaye nit ñi loo wax ñun la, ah, kii day wax rek, daa tàng rek, waaye moomut àjjana. Waaw, liñ bëgg daal mooy ne leen ci lu leen neex, da ngeen ni nelaw yeewoo ji àjjana. Waaye li Seex Tijaan Si Al Maktoum doon wax rek ni àjjana moom mi ngi ci gannaaw mbàq gu nëb. Mënoo caa dem te deewoo, mënoo caa dem te sa mbàq gi nëbut, mënta ne. Te loolu dong dafa metti moom, mbàq gu nëb moom da ngeen xam ne lu ne xaj na ci. Ba tëraay boobu yi nag dafa yàgg, yàgg lool la def. Loo gudd fan gudd fan fi mu doon li ngay tëdd ci biir bàmmeelu ko, kenn ci ñun fi mu doon nii jéemut a lijjanti sax fi mu doon nii tëraay boobu ci la ci yenn situation lay ne. Ndax am yoo xam ne bu ko nit doon bàyyi xel, am na loo xam ne kenn du la ci dugal, te mat naa bàyyi xel nag. Tëraay boobu nga xam ne kenn xamul kañ la jëm, ñu jiitu woon tëdd ba léegi ñu ngi tëdd, kañ la jëm kenn mën laa wax benn dat, lu dund day soob suñu borom rek mu jeexal ko. Yàlla wutal na ko dat waaye da ko waxut kenn. Tëraay bu yàgg la. Moo tax bokk yi ma ni dem bàmmeel mën a nelaw lu ko way jënd jar na ko. Dem bàmmeel mën a nelaw lu ne lu ko way jëndee jar na ko. Dara du njëgg nag lu dul jaamu Yàlla. Ku ko sàggane ne ci yaata yumbe defoo ko kenn, sa bopp nga koy def. Bàmmeel moom kenn ci ñun du ko bokk ak sa morom kenn. Buñ faatoondoon ñun ñëpp ñu goos benn fosse perdue dugal nu ca biir, ñenn ñi war ñi ci des taxul ñu bokk bàmmeel, déedéet. Te dafa mel ni nit ñu bari dañoo jàpp ni barsàq mook seen kër nijaay yem. Bu nit faatoo sax dañ naan ah, boo demee ba ngay gisee ak diw, kenn gisut kenn. Bokkut ak suñ kër nijaay, bokkut ak suñ kër bàjjan yi, déedéet. Foofa daal kërug wéetaay la. Waaw, fa nga ne nag mën naa neex, mën naa neex lool ba nga jàpp ni fii mooy àjjana te du àjjana ak góofa. Mën naa naqari itam nag ba nga jàpp ni fii la la sun borom doon dig te du foofa ak góofa. Misaal mu gàtt rek, fi mu doon nii mën ngaa yëlëb sab lal fi mu doon nii tëdd laal taal sab kilim muy sedd nga tëdd di nelaw. Ci biir gént gi rek mën nga ci am jafe-jafe. Waaw, mën ngaa nelaw nelaw yi naqari te fekk reer bu neex nga reer, kilim bu sedd guy yi nga yor de néew, waaye da ngay nelaw ci biir daanaka fi mu doon nii da ngay gént ñuy dàq di pàdd di jàmpaaka di wéq nga fanaane ko ba bët set, nga xam ne boo yeewoo sax da ngay yëg ab coono ci sa yaram. Gis keneen koo xamante ni fi mu doon nii mën naa am sax ak basang la lal tëdd ci perong ba mu wow korong, waaye bu yeewoo danaan guddi gi daa gaaw ndax nelaw yu neex. Naan man wëlbatiku sax defuma ko guddi gi yaaw, yow nga naan man de li ma fanaane biig bu ma ko naree fanaane waat jaral na ma toog di xoole ndax nelaw yu naqari. Yooyu yëpp mën na fa am. Waaw, mën na fa am. Te mën ngaa jël ma neen misaal rek, mooy kaso yi àdduna yi rek. Léeg-léeg nga gis koo xam ne fi mu ne ni kaso bañ koy tëj moo ko dàqal këram. Buñ ko fa bàyyi woon, buñ ko génnee mu yanuwaat mbàjjam dellu fa. Gis koo xamante ne ni bu génnee danaan fee moom sawar dong laa ko mën a méngaleel ndax naqari waay ba. Yooyu yëpp ma des na cee sukkandiku jàng Yàlla. Su ko defee nag tëraay bu yàgg boobu yi nga xam ne lu ne mën na fa am. Boo demee ci Silkul Jawahir, sëñ baa ngi cay nettali yu am ci biir pax moomee ay tiit yoo xam ne ku sàggan mën nga caa teg sa bët.
Ma ngi cay tudd rek benn malaaka mu tudd Rawmaan, nga xam ne mën ngaa boole di julli, di woor, aj Màkka, di natt asaka, ba pare dem am ak moom problème, am ak Rawmaan problème. Ndax bi ngay nekk àdduna, booy tuur ndox da nga koy yàkkamti, doo bàyyi ba saw mi siit nga sotti ci ndox dem, da ngay taxañ rek dugal ci biir. Te am saw fi mu doon ni booy noyyi muy dagg, boo nooyee rek saw mi dagg, nga daal di jóg woggan si tubéy def da ngaa sottal. Boo nooyi waatee ngay yëg ni am na luy toq, nga taxaw di julli. Est-ce que julli googu baax na? Baaxut. Wala ñoo xamante ni bu ñu amee sobe seen loxo lañ ciy jëkk a dawal, door caa sotti ndox. Te sobe dafa niin, bu ko defee day glissé, boo ci sottee ndox mi fi mu doon nii taq-taq ba dañ na, waaye sobe saa ngi des ci sa loxo. Boo jàppee amoom jàpp, boo jullee baaxul. Ñooñu la fa raw man di xaar, boo ñëwee dana lu duma, ndax ñoo ngi koy bàyyi xel. Ah, su tëraay ba yàggee nag ba sun borom mu soob ko, ñëw na ci Alxuraan muy dekki. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni geneen dund amaatul, ku dee dee nga, fekk geneen dund amaat na. Doomu aadama li mu tàmm rek, soo ko bëggee waxaat la neen, day jàpp ni waxi dof ngay wax, te fekk geneen dundaat amaat na. Boo demee ci téere tafsir yi, dañ la wax ne la yoor yoor bu tàng la nit ñiy dekki ci biir bàmmeel yi, jëm nag ca pénc ma. Yawma yakunu naasu kal farasil mabsuus. Wala dañoo defee ni sun borom day caaxaan yooyu muy nettali. Bu tawee gunóor yooyu di génn palet paletee ci suuf, nit ñi bu ñuy dekki dañuy mel ni gàncax guy sax, bàmmeel yi di toj, nit ñi di génn ak seenug rafle. Ndax bokk yi nag kenn ku ci ne ba ngay dem menn mbubb nga yóbbu, te yàgg nga fa te yóbbante waatuñ la ma neen. Taw beeg naaj wi ne ci war na la wóor ni booy jóg dana xar. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga jóge fa palati ko foofa jëm ci penc ma, ndax dañ lay bàyyi ngay kondom kondom yi dem rek? Déedéet. Saaiqun wa sahid, ñaari malaaka lay seq, mel na jiitu ma leen topp ci sa gannaaw, nga ne ci digg bi ñuy jiital, mel na nagu ñaari pël jiital rek ñu jëmee ca penc ma. Ndax doomu aadama xalaat na bu boobaa fan la jëm? Moo tax mu ne aynal mafar, fan laa jëm? Ndax dawutukaay foo mën a rawe am na? Déedéet. Nga jëm ci taxawaay bu yàgg ba nga xam ni kenn xamut kañ la jëm. Moo tax ñu naan yawmal xiyaama, bisub taxawaay ba. Te Alxuraan jox ñu ci ay misaal, te bis bi set ñu du ko raatale, Bàqari ba naasi, bis bi set ñu koy jàng dëkke ko, te mënunoo comprendre li suñ borom di wax, wala deful benn effet ci suñuy jëf, ndax dañ koo gëmut, wala danoo jàpp ni daal loolu garawut. Buñ ca àggee nga koy xam. Taxawaay bu yàgg yoo xam ne léeg-léeg suñu borom misaal na ko fi yawmin miqdaaruha 50,000 sana, taxawaay bu yàgg boo xamante ni mat na 50,000 at. Te waxoon nu ci biir Alxuraan ni wa in yawman inda rabbika ka alfu sanatin mimma ta'udduna. Suñu borom nee na benn bis ci man 1000 at la ci seenub lim. Boobu taxawaay fan la jëm? Boo xamante ni doomu adama dana àgg ci ñaan boromam ni ko léegi yóbbu ma sawara ma noppalu, ndax taxawaay bu metti. Du lu général nag loo xam ñëpp ko yëgandoo. Am ñoo xam ne taxaw tëraay ba képp, tëraay bàmmeel boobu daa gàtt ci ñoom ba nga xam ne bu ñu leen fëggoon tey laaj leen ñaata fan ngeen fi def, dañ naa la benn yor-yor laa fi tëddagoon wala ñaari fan, ndax ñàkk a yëg tëraay ba. Am ñoo xam ne dañu xam ni bañ fa tëddee kenn xamul. Am ñoo xam ne boo leen yeewoon fi mu doon nii la ñuy jëkk a kaas mooy ko yàq samay nelaw, ndax am jàmm gu ñu am jàmm foofee ñu ne. Taxawaay bu metti lay doon. Ba mujj nag ñu ni nag nañ wax ak suñu borom nag mu ñëw jublu ci ñun, ndax taxawaay bi moom metti na. Waaye fan la ñuy amee wàllu? Fan kan lañ yaakaar ni moo nii wàllu? Kan?
Yonent yi ñoo ci gën a jege suñ borom ci foofa, waaye yonent yëpp kenn ñemewut a ñëw. Yajiu yawma alqiyamati wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhumu nafsi. Loolu la Sëñ Tuubaa wax, nee na koo ci mën a àkk ci ñoom, lam lay wax mooy bu ma mayum riir, saa bopp laa tal. Yonent yëpp kenn ñemewut a jege su borom, kenn, parce que kenn ku nekk séq nga ak moom loo xam ne jàpp nga ni bu la nee soos mu fàttaliku loola, te loola dara arrangé wu la ci. Loolu ak jaaxle la. Tudd nañ fa yonent Yàlla Noox, tudd nañ fa Ibrahima, tudd nañ fa Muusa, ndax ab xeej la. Waaye ñooñu ñëpp dañoo joxe ngànt, ndax yenn jëf yuñ defoon te xamuñu ba xam suñ borom jéggal na leen ko wala jéggalu leen ko, te yooyu ñu doon def yëpp Yàllaa tax. Noox daa jéppi aw nitam, ñaan Yàlla mu labal leen, suñ borom liggéey loo ko gaal, mu liggéey gaal, ña ko gëm mu dugal leen ca gaal ga, ña ca des ñëpp suñ borom faagaagal leen ndax ñaanam goog yi. Bakkan yooyu yi mu tëral tem ñaan ko boromam lay xalaat ba xam ndax suñ borom fan la ci jëm ak moom, moo tax ñemewut a ñëw. Yonent Yàlla Ibrahima ba muy woote daa bàyyi ba nit ñi dem tool, mu gannaawu leen, dem ci seen yàlla yañ tabaxoon, yàlla yépp mu rajaxe ko ba mu des jenn ju mag ja, mu jël jaas ja wékkal semmiñ wa wékkal ko ko. Bañ ko laajee ni ko suñu yàlla yi ku ko toj, dañ leen laaj leen bu mag bii moo leen toj. Wax goog yi mu wax ni laaj leen bu mag bi moo ko toj, te loolu du dëgg, moom ci boppam moo ko def. Loolu la xamut ba xam suñu borom jéggal na ko wala jéggal ko, moo tax ñemewut a ñëw. Muusaa labal gam laboon Firawna ak njabootam ga ca baxlu xalsum moo tax ñemewut a ñëw. Yaa ngi bis ci biir Alxuraan suñu borom di addu ci yonent Yàlla Isaa ne ko ndax yaa wax nit ñi ni leen yow ak sa yaay yàlla ngeen. Ba muy miim ni ko waxuma leen ko, ba ma fay ne moom xam nga ni waxuma leen ko, ba ma fa jógee nag sama yoon newut ci ñoom. Nga xam ni taxawaay bu yàgg boobu bii moo tax ñuy seeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xeej jub suñu borom boobu bii nga xamee ca ron liwaa ul hamd lañ koy fekk. Moom yëgut lu xew, dara dara yëgu ko ci nit ñi, jaam ñi nekk ci biir. Foofu lañ koy fekk ne ko kaay wax ak sa borom, yow ginnaaw yow la joxoon lépp. Wala sawfa yu'tika fa tarda, Yàlla ni ko danaa la jox ba nga ni doy na. Mais bu jógee lam xamoon ca lay delluwaat, mooy bëgg a jaamu Yàlla, kàbbar, bëgg a julli. Suñu borom ne ko tey julli amul, fay jëf la ñuy def, waaye jëf amatul moom. Moo tax mu ne ummati irham xayra man rahima, Yàlla yërëmal sama xeet wi, yow mii gën ëpp yërmaane. Yooyu bu boobaa nag la situation ba di décanté wu jëmaat ci beneen situation, mooy téere jëf yooyu ñu waxoon ni kenn ku nekk ci ñun am nga ko dossier boo xamante ne ni ma nga fa, laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha. Téere bi bàyyiwut benn détail, benn. Bari na nag ñu ne fii ci àdduna yoo xam ne lu ñuy def dañ naa la loolu daal jëmul yomal xiyaam, fii la yem ci àdduna, amut lu yem fii ci àdduna. Laa yuxaadiru la wax, saxiratan wala kabiratan illa ahsaha, amut lu tuuti wala lu rëy loo xam ne téere bi dana ko romb te du ko indaale. Moo tax mu ni kafa bi nafsika al yawma xasiba, Yàlla ne la kat sa document baa ngi noonu, liir ko tey kat mën ngaa isaab sa bopp, mën ngaa xool ba xam at mi nga wala da ngaa redoubler. Gaa yi élèves yi bu résultat yi génne jërul ngay xooloo kenn naa ko xoolal ba xam at mi na am déet, xoolal moyenne bi nga am, boo xamee da nga xam da ngaa passé wala da ngaa redoubler. Moo tax suñu borom ni la liiral sa téere bi. Téere boobu yi suñu borom nettali na noonu nan la koy joxe, ndax noo ngi koy bàyyi xel, mooy ci wetuk ndijoor mbaa wetuk càmmoñ, wala mu jóge la ci gannaaw. Bu la jógee ci wetu càmmoñ moom baaxul, wala yaasu billah. Bu la jógee ci gannaaw it baaxul. Moo xam dañ la ko samañ ne la am sa téere bi, war ngaa xam ni baaxul. Léeg-léeg man leen koo gis ñu poñe ko ci gannaaw naa ko doxal, jarul nga koy laaj naa ko sa waay foo jëm, xamu ko. Fii téye fii naa la doxal, jarul ngaa ko sa waay foo jëm, xamut fan la jëm. Waa subora wuy sama ndey. Bu dee ci wetu ndijoor nag, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla noonu suñu borom joxe foofa noonu ñëpp. Moo tax Loola fi mu doon ni am tiit la boo xamante ni buñ ko commencé joxe, kenn ku ne da nga xamagut sab téere fan la lay dikkee. Moo tax ñëpp rab rabi la ñuy def. Wa tara naasa sukara wa ma hum bi sukara walakin azaballahi sadid. Sun borom ni da ngay gis nit ñi ñuy kay kay ngi mel ni ku màndi. Yàlla ni màndi wuñ de, sama mbugal mee tar rek moo tax ñu tiit, xamuñu fuñ jëm, gëweelu rek këlëng këlëng. Yawma yafirul mar'u min akhihi, mbokk ak ni mu neexee nga xam ne foo ko mës a seen yàkkali ko, ee diw di ko wollu sori, tey nga seen ko samp saw xel di weng wengi di wéy, ndax ca lay yem. Yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi, yaay yaay ak ni mu neexee ak ni mu amee yërmande ci doom, nga seen sa yaay samp saw xel ndax bañ mu gis la, wala sa yaay seen la di la fente ndax bañ nga gis ko. Wa abihi, ak sa baay, sa baay nga seen ko mu lay fente di la mas kaw, mbaa nga seen sa baay yow di ko mas kaw jox ko wet gi. Yooyu yëpp ay yëf a koy waral, te yëf yi fii la xewee, fii lañ jëfe jëf ji, dem fële mu am problème. Moo tax doom ju fi toll noonu nenn ni ba tax nga sàggane sa baay am nga jafe-jafe. Doom ju fi toll nenn ni ba tax nga sàggane sa ndey am nga jafe-jafe. Paa bi daa naqari deret ak neexut a nekkal ak paa bi dafa compliqué ak paa bi nangam ak nangam, ba mu tax nga ni da ngay luye ji wala da ngay génn kër gi bàyyi ko fi, am nga jafe-jafe. Suñ borom nee na ko say balance diis am nga sens, ku say balance woyof yaa ko liggéey. Boo indee benn ñu yokk def ko 10, boo indee benn bu bon ñu tegal la ko foofu, boo ko tuubee ñu jéggal la ko, boo ko tuubul ñu tegal la ko fa ba nga ñëw ñu jox la ko. Benn benn yi bu ëppee fukk fukk yi sa mbon gi jaaduwut, ëpp na. Moo tax dañuy peese, ndax peese donc dana la may jàmm? Déedéet. Suñu peesee dañuy fay bor yi, bor yi nga amee woon, sa jëf ju baax jooju yi ñu peese ñëpp di ko naw, moom la ñuy fay. Moo tax boo demee ci silkul jawaahir, Sëñ Tuubaa nee na la da nga gis koo xamante ni bu indee aw yiwam buñ ko jóogee dana laal asamaan si ndax bari, waaye nee da koy fayee bor, di ko fayee bor, di ko fayee bor, ba bu doon angaarub gerte danañ lay fa angaar ba newoon te bor ya du mat. Moo tax sëñ bi ni wasiiqa alladina tarakul ibada li naari man lam yuti abada. Gurgur ñi nangul woon a jaamu Yàlla jëmee leen sawara. Loolu sëñ bee ko wax, waaye nun dañ koy jàng duñ ko nangoo firi. Kullu muridin bi yellusu rek la ñuy firi. Sëñ bi nee na ko aju ci man boo dee dem àjjana, ndax aju gi nangu nañ ko, ndax wér na, ni ngay doxee ndax noonu la, parce que dëppoo na ak sunna. Taalibe Sëñ Tuubaa rek aw làmmiñ a koy wax, waaye jëf a koy dëggal. Te bari na ñoo xamante ni la ñuy jëf ab jullit sax du ko jëf, waxantuma ak ab murit. Te ab murit jullit la pilis. Waaw, maanaam daa am loo xamante ne ni mook jullit ñépp a ko bokk, amaat nag beneen engagement boo xam ne moo ko jël ci coobareem te wóote ci ak jullit ñépp. Kon mel ni ñépp moom yomb na, waaye gën a jafe. Ab murit daa war a gën, waaye mel ni ñépp moom yomb na. Su ko defee nag ca jataay boobee ca la ñuy fayee ka nga jëwoon. Man naam yow ba nga koy jëw déggu ko, waaye malaaka mii ànd ak yow moom noté na ni da ngaa jëw diw. Bu ëllëgee sa yiw woow yi la ñuy jël jox. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon sëñ Masamba Jóob Saam ni ko bu leen lakk seen dàgg, bu leen ko wala yàlla. Sëñ Masamba Jóob Saam ni ko luy lakk sa dàgg? Sëñ Tuubaa ni ko jëw ab yéefar. Soo jëwee ab yéefar moom amul lu baax, lu bonam la ñuy jël jox la. Saa yu la nit ku gëmul Yàlla rombee nga yëkkati kàddu gu bon teg ko ci kaw deram, na la wóor ni lam am ci lu bon tibb nañ ci jox la. Mu ni ko luy wala yaan sa dàgg? Mu ni ko jëw ab jullit. Saa yu la ab jullit rombee nga yëkkati kàddu gu du noonu teg ko ci deram, na la wóor ni lu baax la nga defoon te suñ borom nangu ko tibb nañ ci jox. Loolu la ñuy faye. Moo tax Sëñ Tuubaa ni da nga gis yamal xëy am ku fa ñëw koo xam daa perte. Ba muy laaj mag ñi ko perte nag, ñu ne ko ah loolu de mooy koo xamante daa jënd 10 jaayee 5. Sëñ bi ni leen loolu ñàkk tono la, da ngaa boole xaaj ca ndey ja ak amoo bénéfice.
Li nga xam ne pertement dëgg mooy ñëw yomal xiyaam, yaakaaroon fa lu baax te amoo fa dara. Maanaam la nga fa amoon lépp ñu faye koy bor. Te dana am. Ndax gaa yi seen làmmiñ yi téyewuñ ko, seen njort yi rafetut, seen xel yi naka noonu ñaaw na, te jëf yee ko gën a bon. Buñ toogee ci suñ baas yi, buñ discours ba bàyyi, da nga naan ay jullit dëgg ngi nii, ji wax ju rafet, ji wax ju tegu. Waaye bu baas bi tasee ba gaa yi ñibbi, boo toppee seen gannaaw da nga naan ay yéefar dëgg ngi nii, ñii li ñuy wax ab jullit du ko wax. Ndax daanaka boo déggee ñuy déyante xaqataay ree rek, xam ñaari cib jëw lañ ne wala noonu. Te yooyu yu ñuy lijjanti la boo ëllëgee. Moo tax da nga gis koo xam ne la mu indi woon ci lu baax lépp dana ko faye, te du tax ay borom mat. Nga xam ni sëñ bi nee na da ngay gis waay jógee fële ni ko, ah, diw di ameeloon na ma àq. Bu ko defee suñu borom ni ko, ah, diw moom jeexal na di, yoratul lu mu la joxe. Nga ni ko déet, man maa dese, man maa am lu bon. Ñu natt lu toll ni lim la ameel ca lu bon lam yor jox la. Te bokk yi ku bari la lu bon dem ca safaan ba. Mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Fayantem àq yooyu nag moo tax ndey di daw doomam, baay di daw doom ja, doom ja di daw jabar, ñuy dawante. Parce que yooyu dañ koo séq. Muy ay àq yu ñu war a lijjanti fii te lijjanti wuñ ko. Sa baay daa am ci yow àq, nga am ci moom àq. Soxna si daa am àq ci borom kër gi, borom kër gi am àq ci moom. Jàmbur yi ngay taseel ci biir dëkk bi da nga am ay àq ci ñoom, ñoom it ñoo am àq ci ñoom, te ñu bëggoon kenn ku nekk respecté ma. Waaye gars yi dañuy maasale rek. Te soo waxee ñun la garaawut, ma ni dañoo àggugut fa muy garaawee, waaye buñ fa àggee dañuy xam ni garaaw na. Ndax tribunal bi moom faw nun ñëpp ñoo fay taxawandoo, suñ borom door noo lijjanti. Maam ci xel mu doomu aadama, xel mu set rek, da nga xam ni léegi su fekkente ne nii maag yow dañoo séq mbir te leeragut, waaye mënoo dem rek jawali dem àjjana tëdd fa. Ah, faw nga xaar ma ba ma ñëw, ñu lijjanti nu, su ma la amee lee bor fay la ko, boo ma amee lee bor fay ma, door a dem sa kër tëdd. Mandat de dépôt la rek. Am na fi gaa yoo xam ne fi mu ne nii bañ leen yóbboo ca kaso ba léegi kenn xamagul kañ la, mais jugé guñ leen, xamaguñ ba xam ñoo tooñ wala tooñuñu. Buñ leen àttee nag lañ leen di door a libéré, wala ñu jàllale leen 100 mètres, wala ñu yóbbu leen Tamba rek. Képp noonu dong la, mandat de dépôt la rek. Moo tax yooyu mat a bàyyi xel bu baax. Yooyu jotaay nag bu amee nag, ci la jéggi siraat door am. Mooy fayante nañ ba pare, léegi noog suñ borom a ci des. Mooy yi nu Yàlla digaloon. Suñ digg ak nit ñi moom leer na. Mooy koo ci ameeloon bor te jéggalu la ko, jël nañ sa yëf jox ko. Léegi muy des jéggi siraat. Gaa yu ne xel yi nag nee nañ dajj nañ ko moom. Dama xamul nag ba xam moom dañ leen a àbboon outil yu ñu ko doon dajj wala seen baay daa fekk bañ koy dajj. Waaye gaa yi daal léeg-léeg nga dégg ñu toog ci dataay naan da ngay dégg kaccit kaccit ji, sëñ diw dajj na siraat. Ah, pompe suñ borom boobu yi. Ah, laa ilaha illallah. Ah, te gaa yi nañ diggante timis ak gee nga koy jéggi, te ab pont la bu suñ borom gàcc ci sawara, te ñépp a koy jéggi. Sëñ bi de mi ngi ñaan suñ borom naa ko na nga jàppandal sama jéggi, wa yassiril muruura, na nga jàppandal sama jéggi. Waaw, te suñ borom nee na in minkum illa waariduha, Yàlla nee na amul ci yéen ku ko dul jéggi. Jéggin ma nag mën naa wuute. Am ñoo xam dañuy jéggi siraat ba pare duñ yëg sax ni jéggi na, ñooñ ñooy laajte naan ndax suñ borom daa bàyyi siraat, fekk seenu jéggi na gaaw. Ñoo xam dañuy mel ni melax, bu melax gi naan tàyyi rek fekk na moom wéy nañ bu yàgg. Gis ñoo xam dañuy mel ni xef ak xippi, sa mbarum bët mi bi muy daanu ci sa bët ba muy jógaat fekk na moom dem na, jéggi na. Gis koo xam day mel ni fasu naaru góor wu màmm. Gis koo xam ne xel wi day mel ni xelu mbaam rek, nga xam daanaka da nga mën a jàpp ci geen bi topp ci. Gis koo xam ne day bafungu dat ngu rek ba keroog muy jàll. Gis koo xamante ne ni day mel ni ku yor ampoule bu batterie ba jeex rek, nga xam ne liy xuuy moom ci baaraam bi la ne, bu ne xay yi mu ne avance tuuti, bu ne kamaj mu ni teg ak keroog muy jàll. Ndax moom looy wax ba tarxiis moom, jahannama nga jëm moom, wala yaasu billah. Waaw, te dañ ñi buum gi nag daa sew, te diggante timis ak gee moom ku ne xam na ni lëndëm la.
Boroom xam-xam yi biñ koy misaal dañu moo raw lëndëmuk wax set goo xam ne da ngaa gëm mu teg ca. Lëndëmuk wax set. Ña newoon ci àll ba moom xam nañ ko, biir Tuubaa moom lëndëmuk wax set du feeñ ndax éclairation bee tax. Waaye ña newoon ci àll ba nga xam ne amut courant, amut dara, lëndëmuk wax set moom nga xam dañoo tañax tañax rek di dem, daanaka doo xam fooy moytu, nga gëm mu teg ca. Ay noonu lay lëndëme ci loo xamante ni daa toll ni ci nkóorug fas, genn fas nga xaj ji ci genn wëñ, dañ ni siraat noonu la sewee. Ba pare gaawee dagge ne wëttéen, rattaxe ne laalo, di battar ñu ko mel na jaan, ba pare ñawe nag lañ set. Yàlla ko bëri yërmande, aka bari yërmande, waaye aka bari pexe te dëgër bopp. Lim namm, laa hawla wala quwwata, aka mata moytu li muy def te kenn mënu ci dara. Su ko defee nag, foofee nag la ñuy soxlaa góor Yàlla yi. Boobee suñ borom trier ba ñu amee bor ñëpp ñu fay seeni bor, bañ def ñaari kuréel, nga xam ne léegi ñaari kuréel dong nga am, muy kuréelu way texe yi ak kuréelu way texe di. Ñi doon góorgóorlu, suñ borom mottali leen ak yërmandeem, ñu war a dugg seen kër yi àjjana. Ñi nga xamante ni dañoo yàccaaraloon wala doon nañ góorgóorlu waaye la ñoroon faye nañ koy bor, ñoo ñay taxaw teew na la tarawunna al jahima suma la tarawunnaha ayna al yaqin suma la tusaluna yawma izin anin naim. Bu boobaa la ñuy soxla góor Yàlla yi. Bu boobaa nga dégg Sëñ Tuubaa di la nettali Seydina Ousmane ni Ousmane yasfau sab'ina alfan wa kullun aquhu naaru. Ousmane taxaw ni Yàlla ñee nga xam ne sawara yay na leen, Ousmane dana ci ramm 70,000, dana ko ci tibb sëq leen sànni àjjana ci darajaam ak tabam. Loolu nga dégg Sëñ Blaat ni bu boobaa nag ku mënalul Sëñ Tuubaa loola defaloo ko dara, ku fa mënalul Sëñ Tuubaa loola defaloo ko dara. Mooy balaa sëñ bee génn nga dimbali ko ci mbooloo mi. Foofu la ñuy soxlaa taalibe bi Sëñ Tuubaa, waaye fii lañ koy liggéeyee fii. Waaye yor sa làmmiñ wu ñaaw mu mel ne bukki, jiital sa koll boo xamante ne ni àqi jàmbur dong nga ko fees, tabax sa kër bam ni coll ci àqi jàmbur, yori employé nanguloo leen fay, yori bor nanguwoo koo fay, boole kook di ŋaat ŋaat yi joxe addiya, yaa ngi alak sa bopp. Moo tax sëñ bi waxoon mag ña ni leen na ngeen wàcc lal yi te sanc der yi te muñ nelaw yi ba dem ci biir bàmmeel yi. Su ngeen demee ci bàmmeel lu ngeen bëgg a tëdd da ngeen ko tëdd. Ab tëraay nga ca kanam da nga tëdd ba dëkk loolu bëgguloon a tëdd. Ñam bëgg ñu doon fa dara foofa ñoom lay teg ci aw yoon. Moo tax nu war a wëlbati suñu yitte te dimbali suñu bopp. Gis nga li may wax nii, bu leen ko ree rek mu jàll de, newut suñ gannaaw de, suñ kanam la ne. Te wallaahi alaasim dañ ci àgg. Ku mënta soppi benn virgule ci Alxuraan lii suñ borom wax mënoo ko dindi. Te Alxuraan fi mu doon bu ma ko doon wax bu ma ci dammeek masque léegi nga dégg ko ma ci mbooloo mi dangaa jóom. Ginnaaw loolu lañ mënta soppi nag, loolu ñu wóor ne lii suñ borom wax dindi koo koy jafe. Te Yàlla lim dige woon lépp mi ngi koy def de, bàyyeegu ci dara de. Nun nag noo ko bàyyiwul xel. Ba mu jëlee volontaire ni moo nu bind ci coobareem, bind nañu te noo ngi des di ñëw ba léegi. Liir yaa ngi judd, kenn xamul fi mu doon ni sa doom lu ko composé. Da ngay jekki-jekki sa jabar ne la damaa war na lor, nga jekki-jekki ba mu yàgg nga gis biir bi di neewi di neewi ba mu yàgg mun la damaa yëg sama biir bi metti, xëy indi doom. Doom ji ne ci sa wet di tëdd ko jóg ba mu yàgg muy commencé ñuul di màgg di battar ñu ko, léeg-léeg bu ñu ko tëralee mu yëngutu, léeg-léeg bëggee wëlbati wëlbati ba mu yàgg muy dox di la romb. Waaw, ba mu yàgg mu xëy xëy doon ponkal moo xam ne bu la téye ni la nacc ni la paa bi moytu ma, nga xam ni kii lim la wax dëgg la, te loolu doo ci yëg dara. Noonu lay xëyaate doon màggat moo xamante ni mënul dara. Waaw, booy dox dañ naa la moytul góor gi bala nga koo gaañ. La cay tege nag mooy ni jàdd doonum néew, koo ni kaay jàpp mu naan la ci kër kay moom sawe wol diw. Waaw, ñu wat watee dem suuli. Kiy def loolu nag boo la ne mën naa la neen, mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci nu muy jëflanteeg yow. Kon nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla te teg ko ci sunna.
Nanu góorgóorlu ci rafetal sunuy diggante te rafet njort ci jaami Yàlla yi. Lii nag ab soññe la rek, du ab xuppe boo xamante ne dama ciy jublu yàq seeni nelaw, wala man damaa ràcc ba pare jàpp ni déedéet, maag yéen a yem, xaw ma ci sa bopp dara. Waaye dañuy bëgg rek bu ëllëgee nu bañ a bokk ca ña fay ami jafe-jafe. Ci suñ Borom dimbali nanu, defal nanu yërmande bi mu nu booleeg Sëñ Tuubaa. Nun noo ci des. Sëñ Tuubaa rahmatul muhdaat la, yërmande suñ Borom la, yoo xam suñ Borom la soob mu wàcce ko ci biir. Waaw, ku ci topp Iblis fi mu doon ni dañ naa la da nga dem sawara. Lu tax? Mooy dañoo gis ngay jëf jëf joo xamante ni nii jii jëf Iblis a ko daan def. Moo tax képp koo xamante ni ñoo ngi gis ngay jéem a toppandoo Sëñ Tuubaa, dañuy rafet ci yow njort rek, tax suñ Borom borom yërmande la. Buñ gëmee ni ku topp Iblis dem sawara rek, war na noo gëm ni ku topp Sëñ Tuubaa dem àjjana. Waaye topp gi mooy li mu doon def dañ cey jéem a ne. Xam nga topp Iblis duy wax nii rek, jëf la. Mooy jëf yu bon yi ngay def ne moom saytaane daan ko jëf, mooy tax ñu ni kii li muy def jëfi saytaane la. Waaye bu nangoo roy sëriñ bi, saytaan nag daf nu yàqal. Boo waxee na la Sëñ Tuubaa mënee su koo roy, lan nga bëgg a roy ci moom? Diine ji nga xamante ni moom la sun Borom wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa newoon ci diine jooju lañ bëgg nga roy ko. Bu ñu noddee, bàyyi li ngay def te dem jàpp julli ji, loolu lañ la sant. Yow kenn julliwu la ci géej, da nga naan Sëñ Tuubaa kenn mënu koo roy, moo julli ci géej gi. Loolu taxut, loolu benn prétexte la rek boo xam ne da koo traversé ci dundam jàll. Loolu santuñu la ko. Taalibe bu mu neex nga ni bàyyi naa fen léegi, bàyyi naa fen léegi moom sama digg ak Yàlla, bàyyi naa fen, dootuma wax dara lu ma leeru. Engagement dong la, dara, engagement dong la. Comme neex nga ni bàyyi naa lekk lu lewul, lépp lu may lekkat lu ma leer lay doon, bàyyi naa. Comme neex man nga, comme neex nga ni ah man kat daana farakante jigéen ñi di lës lës yeeg yooyu, léegi banaa ko. Comme neex nga wax ko yooyu yëpp. Comme neex nga ni bàyyi naa jëw, deetuma tudd nit fu mu newut, wala lu rafet laa ci wax mbaa ma noppi. Yooyu la. Comme neex nga ni man de deetuma xëy bis te jànguma Alxuraan, deetuma xëy mukk te jànguma xasida. Xasida waxuñu la jàngal yëpp, jël ci genn rek mu doon sag matt, fu ñu la gis nañ la gis ak moom rek. Da ngay mel ni jigéen ji soq rek, jigéen ji soq moom ci digg gënn gi lay dóor, fa la ko fepp yëpp di fekk ba fepp ba soq. Waaye du caagi ni fepp wu ne mu fekk fa dóor ko kuur, déedéet. Li sëñ bi bind lépp mënee su koo jàng, waaye mën nga cee am yoo xamante ne ni moom yaa leen di takk xarit rek, def leen muy saw sas, saa yoo xëyee jàng ko, saa yoo jàng, bañ koo jàng ngir àdduna nag. Gaa yi kat xasida guy maye xaalis la ñuy wër, mbaa guy maye mbooloo, te yooyu amul. Xasida guy xëy maye xaalis ak guy maye mbooloo, ay turu Yàlla wuy maye xaalis ak wuy maye mbooloo, yooyu amul. Da ngay jël aw tur di ca liggéeyal Yàlla ba suñ Borom nangu ko, tàggatal la benn waay bu la yoral sa kër. Boo ko defee nga naan tur wi day maye xaalis, tur wi mayewul xaalis, tur wi da nga koy jaamoo Yàlla. Xasida itam na ko noonu, xasida gi da nga koy jàng di ko jàng ba suñ Borom nangul la jàng gi ngay jàng xasida gi, tàggatal la benn waay mu yoral la sa lépp, say xéewal di door di ko. Boo defee da nga naan xasida kay moom dootuma ko bàyyee, day maye nangam ak nangam. Waaye jàng ko nii rek ngir àdduna du la fajal dara, dara, dara. Mi ngi mel ni garab rek nga ubbi ko, jël notice bi ñu xooj ko naan, boo ko naanee dara wala nga jàng ko dara la dul jariñ. Pas-pas bu wér a wér ngay am mu door laa mën a jariñ, mooy gëm. Kon mbokk yi, nañ bàyyi xel bu baax a baax, dund gi dafa gàtt, te yi gàllankoor dafa bari, te saytaane daa am doole, te it réussir la bëgg ci mission. La aghwiyannahum ajmaina, loolu la waxoon suñu Borom, danaa leen bewloo ñoom ñëpp. La ko suñu Borom tegal mooy bu boobaa yi danaa leen boole yi ñëpp tàbbal sawar rek. Kon bari waayu nit ñi bu mu nu jay, nit ñi li ñuy bari bari suñu Borom soxlawul lépp, tuuti la ci soxla. Nit ñi bari waay bi bu mu la ci jaaxal, suñu Borom soxlawul lépp, tuuti la ci soxla. Te lim ci soxla tànn na ko, sullatun minal awwalina wa xalilun minal axarin. La ëpp ca ñu jiitu la ko tànn. Boo doon lim ñu baax moom fi mu doon ñi ngay tudd ñëpp nekkatuñ fi. Soo dee lim ci ñu baax ñi gën fi mu doon nit ñi fi nekk, da ngay lim, da ngay lim di tëb tëbee, da nga naan diw ca barab sàngam, diw, diw. Léeg-léeg ñu ni diw nga ne ah, moo tax mooy sullatun minal awwalin wa xalilun minal axarin. Li tax nga xam ne Yàlla soxlawul nepp mooy daa giñ ne dana leen lakk, daa gëm giñ ni danaa feesal sawara ci nit ak jinne. Ginnaaw da koy lakk rek mooy soxlawu ko. Nan góorgóorlu ba buñ bokk ci ñi muy lakk.
La am la ànd jahannama la danaa feesal sawara ci nit ak jinne. Nun nan góorgóorlu ba lu mu bokk ci ñi mi lakk, te wutal nañu aw lay, wutal nañu aw lay. Sëñ Tuubaa mii daal, képp ku ne mooy sa jëwriñ ci yoonu lislaam wii, ci diine yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji suñ borom wàcce, ku ci sàggan ba dem sawara, wax dëgg Yàlla moom mëneesu laa layal, mëneesu laa layal, parce que sëñ bi moom wàcc na, noonu noo ci des. Sëñ Moussa nag la mu waxoon rek, jarag moom mënees na ko róyal, mënees na koo sol nag, waaye wanaa su borom. Sëñ bi moom ruy na, kenn ku mënta tibbit moom mën naa tibb sexal la lay tax mu jàll nag. Loolu nun noo koy def. Nan góorgóorlu bu baax a baax te rafetal sunu diine ji, te rafetal sunu dëkkin wi, tey dimbalante ngir Yàlla, te rafet njort ci jaami Yàlla yi, te mooy tontu te maanu ci derub gor ñi. Noo ngi wàcc foofu sunu kàddu, noo ngi jéggalu bu baax a baax nag ci wax ji lu ci ratax wala mu jafe, jubluwuñ ko ci. Liñ ci jublu rek mooy soññante ak it nu bàyyi xel bu baax a baax suñu borom moom yi xam ni mooy borom kàttan tey jëfe coobareem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.